Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Babacar Fall di ab taskatu xabaar ca groupe Futurs Médias lañ koy dooree. Moom démb, gannaaw nag ab émission bu nga xamante nag daf ko defoon ak kii di Madiambal Diagne nekk te bitim réew, saa jamono bi am lante ak yoonu Sénégal jafe-jafe waral saa nag moom Babacar Fall nag amaloon ab émission moom ak ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne, jàppoon ko yóbbu ko ngir déglu ko. Jàpp boobee ñu ko jàppoon sax tax daay nag ñii di waa CDS nag démb def ab communiqué nakarlu bu baax a baax daal anam bi nga xamante ni nag ñoo leen daal di jàppee itam saa nag moom ak ki nga xamante ni moom moo di taskatu xabaar bii di Maimouna Ndour Faye. Moom itam sax nag loolee moo ko dal, ndax moom itam daal moo njëkkoon saa amal ak kii di Madiambal Diagne ab entretien. Gendarmerie nag fekk ko ci bërëbu taskatu xabaar boobu nag yóbbu ko, tax saa daal jamono bi nag kuréel yu bëree bëri daal di yuux nag ngir nakarlu nag anam bi nga xamante ni noonee leen daal di tegee loxo nag Babacar Fall ak Maimouna Ndour Faye. Daal jàpp nag loolee daal du benn yoon deli, ndax nag ñoom itam sax nag dem banaan daal du benn sart nag ci suñu yoon bu nga xamante ni daal dafa tere daal di nag interviewé ko nga xamante ni nag dafa itam nag am lente ak yoon lii di jafe-jafe. Kàddu yooyu daal la itam nag waa SYDEPS daal di yëkkati ci li nga xamante ni moom moo di seenub itam communiqué. Mbirum Madiambal Diagne mel ni sax jamono bi nag dafa itam nag andi sax benn itam nag féewaloo ci kuréelu taskatu xabaar itam nag am ni sax ñoom den daal ñoom dañoo jàpp daal mbir mi daal ni itam nag yoon def noonu la, ndax Madiambal Diagne daal dafa daal di daw itam nag dem yoonam. Kon daal li ko war moo di ñëw wuy si nguuru Sénégal nag moo gën sax muy nekk ci bitim réew di yëkkati ay kàddu yo nga xamante ni daal daf koy jëmale ci suñu ay kilifa ak itam sax lii di nguuru Sénégal. Mbokk yi, keneen itam nag ku nga xamante ni yoon daf ko daal di wóolu moom moo di nag Ameth Ndoye. Moom itam sax li nga koy toppee rek moo daal ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ni daf ko yëkkati jëmale ko ci ilimaanu jëriñ ci Ousmane Sonko ci sortie bi nga xamante ni defoon na ko. Moom mi nga xamante ni nag moo di Ameth Ndoye daal yëkkati nag ay kàddu yu ñagas yu teggi néew, tax sax moom itam daal tey jii ci alxamis bi dina dem itam nag wuy ji foofee ne nga xamante ni nag moom moo di fa ma na doone benn gannaaw kàddu ya nga xamante ni nag daf ko yëkkati nag teg ko ci noot gi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Waral saa daal nag ñu bëri itam nag ci ñi nga xamante ni nag ñoo faree ci parti Pastef daal jàpp nag loolee daal warul benn yoon am. Itam sax nag ñu nga xamante ni daal ay observateur lañ jàpp ni saa jamono daal langum politique bi buñ ci dugal benn yoon nag itam jumtukaay xarale yu bees wala itam saa bërëbu tasukaay xibaar nag am saa ñoo xamante nag dañ ci daal jiital la nga xamante ni moom moo di mbirum règlement de compte. Tax saa daal ñu bëri daal jàpp nag jamono bi daal jot na sëkk nag ñuy xam ana lan la ñuy daal di wax muy itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci kujje gi ak itam saa ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti au pouvoir. Ca boobee jamono nag mbokk yi, ña nga xamante ni ñoom ñooy avocat wu Madiambal Diagne itam nag daal di naqarlu baax a baax situation bi nga xamante ni moom moo daal di daal ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye ak Babacar Fall, ndax jàpp nañ sax nag ñooñee daal ci seen liggéey nag itam lañ ñëw bëgg leen itam nag jaay doole. Waral sax daal collectif bi nga xamante ni nag moom moo ëmb ñi di layal nag Madiambal Diagne sax jàpp nag itam nag loolee daal jamono bi daal way nag sax dossier bi dossier purement politique la, ndaxte firnde gi moo daal amul nag benn nag arrêté bu nga xamante ne nag way dem sax benn daal këyit bu nga xamante ni teggi tere nag ki nga xamante ni moom moo di seenu client fas yéene àddu nag ci penc mi. War a daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor itam daal nag dossier wu Madiambal Diagne ji ñu koy leel daal jàppoon sa daal seenub client daal li nga ko def nag mënuñu ko tuddee leneen lu jaay doole nag sax jàpp soxnaam, jàpp ay doom ak itam daal ka nga xamante ni moo di ñaaleem lépp rek ngir bëgg xeex ak moom. Mbokk yi, ñu tam rek daal di àddu nag beneen mbir wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo daal mbirum immigration clandestine itam nag ba tey mbokk yi mu mën tulleeg maale fi diwaan Sénégal. Division nationale de lutte contre le trafic de migrants itam nag daal ne teg loxo 34 ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ñooñee daal bu seen pexe itam nag juboon daal ci géej gi la ñuy daal di aw nag ngir dem itam defi la nga xamante ni moom moo di immigration clandestine. Ci seen biir nag am na 10 Gambien ak 4 10 Sénégalais itam nag ak 5 Guinéen yoo xamante ni daal nag ñoom lañ daal di fekk ci lii di nag gaal googee ne nee nañ sax 10 candidat yooyu itam daal nee nañ sax ñu ñëpp daal dañuy verser képp kenn ci ñoom 100 000 yu nga xamante nag dañ koo joxoon kii nga xamante ni moom moo tëggoon lii di gaal googee ne. Luñ ci mën a jàpp itam daal nag jamono bi nag ibbi nañ ab l'enquête sax ngir mën a xam bu baax a baax ana ñoo daal di nekk ci itam nag mbir moomee ne. Mbokk yi, ci diwaanu Ziguinchor la ñu itam rek daal di dem wax daal ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni commissariat bu Ziguinchor daal na koy amal ngir nag teg loxo ab benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi woowee turu AJ ju di ab mécanicien toll ci 30 at jóge ci diwaanu Linguère. Moom daal neneen saa nag itam dafa doon itam nag daal ni bu boo comme itam nag turu ab benn agent direction bu surveillance bu territoire di DST. Moom itam daal neen sax ci benn bar dancing lañ ko daal di jàppee fële nga xamante ni moom di ca quartier Belfort nekk ci diwaanu Ziguinchor. Moom itam nag neen sax nag laataa ñu koy jàpp daal xaw naa rey ani nag jàpp leen di leen laaj xaalis sax lépp nag mi ngi doy itam nag gannaaw sax benn boole bu nga xamante nag dañ ko daal di boole ki lañ ko tegee la ko fekk ci moom daal ay mënut ak itam sax ay jumtukaay yu nga xamante nag looye daal dafay xaw a Nag Ndour Sané nag moom ab agent bu nga xamante ni daal ca police nationale lay daal di liggéeyee. Moom nag gannaaw sax biñ ko tegee loxo daal daal dinay nangu ni que liñ koy toppee moom moo ko daal di def. Jàpp nday dem sax nag moom daal jamono bu dëgër moo ko dugal ci loolu. Gannaaw enquête yi nga xamante ni nag way takk der yi def nañ ko daal dem nag jamono bi moom itam dañ ko daal di placé en garde à vue, di xaarandi di ko itam nag jébbal ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République, di ko toppee rek mbirum usurpation de fonction. Mbokk yi, mbir wu doy waar wa xew ci diwaanu itam nag Tambacounda li ñuy àddoo ak yéen neel daal benn baykat bu nga xamante ni daal nee nañu sax ab rakam bu toll ci 15 at la daal di faat. Lépp nag itam nag mi ngi am daal fan yi ñu weesu nag foofee ne ca diwaanu Tambacounda, ca village bu ñu naan Bamba Ndinka. Ñeel daal nag benn xale bu góor bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu M Kayta, di ab baykat toll ci 22 at. Moom nag neen sax moo daal di faat nag rakam bi di yokki turu G Kayta, toll ci 15 at. Gannaaw daal nag ab jàppante bu nga xamante ni moom moo daal di xew seen diggante. Bu ñu sukkandikoo nag ca la nga xamante ni daal moom moo di xibaar daal, ñoom ñaar daal neneen sax ab coowal mbaam moom moo leen daal di itam nag boole ba sax ay wax yu tàng daal di ci am nag ba ki nga xamante ni sax neen daal moom moo di nag mag gi daal di itam nag dóor rakk ji mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ñu sukkandikoo sax nag ca la nga xamante ni moo di xibaar daal nag moom nee nañ sax ab paaka la génne daal di koy jam ki nga xamante ni moom moo di rakk ji mu ñàkk bakkanam sax laataa ñu ko yóbbu ci l'hôpital. Ci noonu itam sax nag lañ daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu brigade gendarmerie bu Dialakoto. Ñoom itam sax nag ñoo ko daal di jàpp, placé ko en garde à vue, di ko toppee rek mbirum coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort. Mbokk yi itam nag mu ngi noonu, loolu itam nag moo daal di xew ci diwaanu Tambacounda. Itam daal di àdduna ci la nga xamante ni mbokk yi moo daal di xew foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñeel daal nag ab benn itam nag groupe bu nga xamante ni daal nag ñoom leen rek moo nekkoon seenub liggéey nag di def ab trafic de migrants, maanaam daal ñoom daal di ab réseau bu nga xamante ni nag fii ci diwaanu Sénégal la nekk nag ci itam dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, di nag itam nag woo ay nit saa di leen laaj xaalis nag ngir yóbbu leen fa la nga xamante ni moom moo di ca bitim réew, itam sax nag dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique. Ñeel daal mu mel ni Ghana ak yeneen itam nag dëkk. Loolu itam nag moo tax sax daal ñaar ci ay nit yi nga xamante ni nag ñoom ñoo gënoon fës ci itam nag mbir mi daal gannaaw sax biñ leen boolee daal ñu leen teg loxo foofee ci diwaanu Kidira. Mbokk yi ñu itam nag ñu tëjee ko rek ci mbir mi nga xamante ni daal moom moo di mbokk xale bu góor bi nga xamante ni daal ab élève la foofee ne ca lycée bu Jules Sagna. Ñeel daal benn élève bu nga xamante nag dañ koo dàq définitivement ci itam nag bërëbu jàngukaay boobee. Moom daal neen sax dafa itam nag amoon daal li nga xamante ni moom moo di ab mauvais comportement gannaaw daal nag ab sortie yu nga xamante ni nag dañ ko defoon daal daaw ci itam nag ay élèves yi nga xamante ne nag dañ leen jàppoon mbirum tricherie. Wala sax nag mu génnoon nag yëkkati ay kàddu publiquement ci média bi nag ngir nag daal di ñaawlu jàpp bi nga xamante ni jàppoon nañ ko daaw yéen ci ay élèves yi nga xamante ne nag dañ doon tricher ba saa nag mbir mi yeggoon ci kaw yoon. Moom itam nag ci cadre yooyu daal la yëkkati nag ay kàddu tax saa itam nag ren ji nag neen dañ ko daal dàq ci bërëbu jàngukaay boobee ne moom nag donte saa am na nag la nga xamante ni moom moo di moyenne 14,42 sur 20 ak itam saa moyenne 12,38 sur 20 itam daal nag taxul nag benn yoon daal ñu daal koy absenté fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu jàngukaay boobee. Tax saa démb daal ay mbokkam daal dinañuy amal lii di ab conférence de presse nag ngir ñaawlu bu baax a baax dàq bi nga xamante ni nag dàq nañ ko seen doom jógee ne. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi, nees tu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Kuy seen fait divers du jour tey, fan yii yëpp ñu ngi dégg ñu naan benn xale bu góor bu nga xamante ni jaasi lañ ko dóor mu faatu. Xam naa sax dina am itam nag ab intervention bu nga xamante ni su ma tegee élément pare sax après dama ko ci enchaîner rek ngir itam ngeen xam ne nag ñoom itam dañ koy bàyyi xel lu baax a baax. Moom itam sax di suñu fidèle internet daal Ibrahima Gueye, xam naa kàddu yooyu itam nag sax moom mooy tëj fait divers bi. Mbokk yi, damay ni bàyyi ngeen déglu élément bi ak itam la nga xamante ni moo di intervention.
Maa ngi leen di fay soxna si. Man la DJ Ella, ñu gën ma xam Massamba Wade.
Lan nga si Ameth?
Ameth, man frère am laa.
Ñu leen di mastawu d'abord si xibaar bi ñu dégg. Naka la mbir yi demee?
Waa mbir yi nag ni mu demee depuis ci suba si guddi gi la woon daanaka la problème bi am. Maag Ameth daanaka ñun ñoo yendoo, ñoo nekkoon fii si suba gi, si suba si guddi gi ay 10 heures yooyu, man ak moom ak samay copains, parce que man dama jóge woon, dama voyagé woon, dama ñëw. Ba ma ñëwee nag doon dem Dakar suba tey jii si taxaw kii bi mooy tribunal si affaire Pape Malick Ndour bi. Ci loolu laa waroon dem assister ji quoi. Àndoon nag rak président Diomaye bi, moom laa àndaloon, moom sax indi fii ma yem ci action bi. Ci guddi gi la ay vers minuit une heure yooyu daanaka heure boobu noonu la crime bi am. Parce que Ameth fekk na ma fii ma toog, mu nuyu ma ne ma: "Ella, ça va?" Ma ne ko: "Oui, ça va, yaa ngi si jàmm?" Mu ne parce que fan yëpp dafa sibbiru woon.
Fan yëpp dafa sibiru woon, presque 15 jours dafa génnul woon kër gi, xam nga. Mais après nag démb nag samedi bi la tane, ba mu tanee ci samedi bi après si lay soog a génn noonu di def divertir quoi en fait. Léegi démb ci dimanche bi ñu seetaanee match Real bi ba pare, dañoo ñëw fii nag, man ak sama gars yi ñu toog di waxtaan ak moom. Mu jënd fi benn culotte démb, ba mu ko jëndee daal koy sol, daal di sol benn débardeur génn. Ba mu génnee nag dem na lu yàgg, fur et à mesure may xaar sama grand frère bi nga xamante ne moom mooy magu kër gi, ma toog di ko xaar, mujjul ñu wàcc nag. Après man si laa dem tëddi. Ba ma tëddee nag ba ay minuit yooyu noonu, ndekete waa ji moom fexe na, moom dem na jëndi jaaseem, comprendre nga, di préparer di wër Ahmed fan la nekk pour mën koo def lu mu ko bëgg a def. Parce que am na sama benn doomu grand frère bu doon wax ne Ahmed ñëw na, waa ji gis na ko, mu ne ko tey Ahmed du fanaan si lal. Moom waa ji wax na loolu, moom Baara Jenn. Kon moom lu mu prévoir la woon ba pare, daf ko programmé ba pare quoi en fait. Léegi nag après nag par la suite nag sama doomu mag bi daal di dem gis Ahmed ne ko diw de mi ngi lay wër ndax nee na tey doo fanaan. Après sama si la ko Ahmed ne dem dàq ko ne ko demal nga tëddi, jare ko demal nga tëddi rek. Xam nga moom nitu nit ñi la. Ahmed dafa nekk nit boo xamante se ni maanaam nitu nit ñi la, parce que tey boo xoolee depuis suba ba léegi kenn nelawul, kenn lekkul, kenn naanul, ku nekk ngi nit a nga fay jógee, parce que farce la xam, kaf la xam, ree la xam. Ku mu gis sax de moom maanaam boo ko meree sax moom day am problème. Amul kenn xaar ma Yàlla, liggéey la xam, nekk ci boppam, kaf ak kaf ree ñëpp. Ku mu fu fekk boo fekkoon da nga meroon, da nga amoon stress sax, dina fexe nga ree.
Ndax xam ngeen exactement lan moo ko jotaleeg waa ji ba daal di mu koy daal di faat?
Effectivement ñoom ñaar amoon nañ benn règlement de compte, je comprends nga, mais règlement de compte boobu noonu maanaam daf ko jarul, parce que waa ji fii la takkee jabar, te fi mu takkee jabar daanaka xale bi mu takk fii la juddoo, fii la juddoo, fi la màggee, yaayam fi la nekkoon fréquentation, sama sœur bi la doon àndal, yaayam yaay moom jabar gorom gaañu na, kii la doon àndal, sama sœur bii moom mooy suñu taaw kër, comprendre nga, kooku gaañu na, mais doom taawam bu jigéen fii la yaroo, daana fii si biir kër gi la yaroo, comprendre nga, parce que kër gi nii la noonu la ko Yàlla bindee, ñëpp fii la ñuy fréquenter, comprendre nga. Ñun ñu dëkk ci kër gi sax mënoo xàmmee ba xam ñun ñii ci kër gi lañ dëkk, mais maanaam loolu Yàlla moo koy nattoo nit quoi en fait. Mais ci biir loolu nag ñoom dinañ am règlement de compte boobu noonu, parce que Ahmed dafa nekk nit koo xamante ne moom fu mu dem rek day bokk. Léegi maanaam affection boobu noonu mu am ak digganteem ak jabaram, peut-être moom mën na ko metti, est-ce que comprendre nga, même bu ko mettee aussi tamit du nii lañ koy fajee waa, parce que Ahmed soxlawul jigéen, amul sax gel. Comprendre nga, tey jii yow bu la fekkoon fii nii tey jii nii lii am ni day dina fexe ba nan la séeri ko affaire yooyu, moom loolu moom dundam la quoi en fait, loolu moom farce waa nitu jàmm la.
Kon daal ci dégg-dégg jigéen maanaam jabaru waa ji moom moo leen boole.
Jaa si dégg-dégg jabaru waa ji moom bokk na ci, moom bokk na ci quoi, parce que loo gis day am cause, cause bi dafa mel ni loolu la.
Donc waa ji da ko doon fiire.
Da waaw, maanaam booy fiire da ngay fiire koo xamante kooku Ahmed lewu ko, Ahmed lewul Ahmed, parce que Ahmed mënu koo takk, mënu koo jëfandikoo, parce que lewu ko, parce que rakkam la. C'est que nit da lay am benn rancune buy dox ci sa digganteeg nit, nga iñaane ko ci secteur privé yëpp nag, secteur privé yëpp da ngay gis koo xamante si ni yow du la du maanaam da lay iñaane, rancunier quoi. En même temps tamit ñu nekk ay nit yow, ñu nekk nit boo xamante ne maanaam nit ku yëg boppam aussi, te nit bu yëgee boppam rek maanaam pour mu def dara da koy yomb. Deful waa ji jinne jàpp ko, yow nit sax yow xanaa sax yow nit lu mu la mënti def waroo ko reyee comme mel ni kuy rey kañ en fait. Maanaam fekk nit si biir buntu këram mu génn ay vers de minuit nga di ko wër, dem tëli ba jënd sa jaasi bu bees tàq nàmm ko ba mu ñëw, fekk nit toog nga koy wër ba gis ko rek dóor ko ko mu daanu, nga tëdd di fekk ko fa di ko fa di ko ko dóor di ko ko dóor parce que 25 jam-jam mi ngi ci moom. Mais loolu lan la?
Kon bi mu dooree jaasi benn yoon bàyyiwul mu dem.
Bàyyiwul mu dem, da ko escanté avant gars yi di ñëw. Ahmed dee na parce que lu mu sañe dafa bari, parce que fa ñu jógee hôpital lañ jógee nii dalal jàmm, docteur Sow loolu la wax, nee na lu mu sañe dafa bari parce que avant muy ñëw indi ñu fi nit te effectivement kon da si am yoo xamante si nii pour nit ñi mën ko alerter pour mën a xam, parce que gis nga Sénégal dëkk bu naqaree waxee la nag, dëkk bu naqaree waxee dafa am yooyu ay cause yoo xamante si nii dafa war a mën a ñàkk ci circonstances yi mel nii, parce que ñun fii jàmm lañ fi dëkkee. Secteur bi lu muy rëy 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 mosuñu fi rey nit. Ahmed mooy premier jeune buñ fi njëkk a rey fii secteur bii nii bokk xalaat, comprendre nga. Kon loolu noonu dafa nekk loo xamante si ni tey maanaam metti na, moom reyul Ahmed, population Yëmbal la rey.
Public bi la rey, parce que depuis lors amul kenn koo xamante ni jóge woo fu ne daal di ñëw taxaw fii. Maire yi ñëpp tey say suba fii nii foo sànni mbaata mu tey bañ demee police booy dañ fa doon indi ay problème, lu ne def nañ ko fa, mais après finalement commissaire moo génne ay garde pour ñu mën a calmer situation bi quoi en fait.
Mais yow naka nga yëgee ne Ameth moom daal dinañ koy naka nga ko yëgee?
Nu ñu Waaw, man ni ma ko yëgee, dama tëdd ba ay 5 heures du matin, ma jóg daal di sangu julli 6 heures bi noonu. Ba ma jullee ba pare toog di wérd, après si la ma sama téléphone sonné quoi en fait. Mooy wuyu muy Pape, sama grand frère bi, moom mi nga xamante ne moo ko évacué yóbbu ko Dalal Jàmm ak waa koñ bi ak sapeur pompier aussi. Ñu leen di nuyu au passage parce que def nañ ci liggéey bu am solo. Mais ba ñu ñëwee après nag si la ma woo, mu ne ma affaire bi de am na. Man ne ko ah, mu ne man soo moon sax ba xam jam-jam yi comme nii la quoi. Pour man jam-jam bu kii la rek. Ndekete waa ji rey na, waa rey na Ahmed moom avant ñuy yokkute. Ba ñuy yóbbu di Ahmed di ko yóbbu, néew rek lañ doon yóbbu, parce que da doon mottali ay jéegoom rek, mais ba matal na, parce que indi ñu hôpital nit, néew lañ fa yóbbu, parce que deret jooju noonu kenn mënu koo remplir waat nit, mënul nekk. Waaw, jam na ko parce que autopsie bi la ñuy xaar mu génn enfin, parce que actuellement mënuñu si wax loo xamante ni parce que autopsie bi génnul. Mais de toute façon dama leen résumer rek pour li nga xam ne problème bi ni mu demee ak li nga xamante ni moo am, parce que actuellement liggéey bi mi ngi ci loxo yoon. Incha allahu rabbi, peut-être suba dinañ am nañ ci yaakaar ne incha allah suba autopsie bi dina génn. Bu autopsie bi génnee, li ci li nga xamante moom moo am ci PV bi, incha allah commissaire dinañu ko jox. Bu ko defee dinañ ko mën a jox ñi nga xamante ni moom mooy suñu mbokk presse yi.
Waa ji ko def jëf ji ni mel, am ngeen ay information ci moom?
Si, am nañ information ci moom, parce que moom ba mu ko defee dafa daw dem police ni wàq naan Nimzaat, parce que li tax mu dem foofu, parce que am na fa yaakaar ne foofu bu fa demee, xam nga fii foofu milité wu ñu Yëmbal Nord en fait. Léegi nag lu tax mu daw foofu, dafa am yaakaar, te ba mu demee dafa fen, parce que dafa jàpp ne Ahmed moom dafa yoroon arme pour nang ko ci moom, parce que loolu lay teg ci loxo homme de tenue yi, te or que demeewul noonu. Ahmed yor du yor sa puso, Ahmed du rey, xol bi moo rafet.
Daa bëgg a ne légitime
Waaw, dafa mën nga waaw pour am lu ko kii, mais ba mu ko defee automatiquement maanaam dañoo defaat fii descente si nii si guddi gi. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag après commissaire Yëmbal ne leen carrément élément boobu du seen élément, nañ ma ko évacuer mu ñëw. Mu def ci liggéey bu am solo moom commissaire bu Yëmbal, ñu koy nuyu au passage. Parce que nit boo reyee dañ la war a rey, rey boo tey dañ la war a rey, amul négocier, parce que Yàlla kenn ëpp ko yërmande. Mën nañ négocier accident de erreur de accident am, mën na am, mën nga def erreur def accident nit dee, loolu dañuy xam ne lii nattu la, ndogal la, te Yàlla fii la ko jaarale. Mais mënoo nekk sa conscience tranquille, xool nit ki tey eenal ko een goo xamante ni amoo lenn loo xalaat ci moom pour éliminer ko. Mais yow doo Yàlla bay rey, Yàlla rek moo yeyoo rey. Waaw, jotuñu ko gis parce que sama grand bi moo nekkoon ak moom, mais ni mu ko gisee jarul, mënuñu ko expliquer fii, parce que métti na métti goo xamante si nii nii may waxee ak yow nii sax papa mi ngi ne la di ñëw, moom dafa feebar, dafa wérul fan yi, xam nga loolu la. Mais comme ni ñu ko waxee.
Nga xam ne seen frère bi dafa souffrir ba daal di génn àdduna.
Waaw, dafa souffrir.
Koo xamante ne yow aussi ci sa responsabilité la nekkoon, ban yëg?
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am mooy naqar, parce que dafa metti. Imagine toi tey ñu jël sa doom wala sa rakk wala sa jarbaat, yow koo bokkulu dara sax, am na circonstance yoo koy gisee sax ñu reyee ko sax sa xol. Tey booy daw si àll ba gis nit bu dee da ngay freiné, mais boo rombee xar bu dee doo taxaw, da ngay dem sa yoon, du la déranger. Mais nit moo màgg, wala xadd karam naa banni aadama, Yàlla moo bind doomu aadama teral ko. Kon Yàlla moomu bind doomu aadama teral ko, kon doomu aadama boobu leneen la. Kon boog loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu soke la, lu ñu metti la, parce que nii may waxee yow nii lekk ñu naanuñu, xamuñu lu ñuy def, parce que ndax lan? Ndax rey bi dafa ñaaw. Nit sax boo ko tiimee di ko dóor jaasi, xanaa bu fayiwul sax, xanaa sax yow sa yaram war a daw. Mais nit ki boo ko dóoree mu nàcc, mais demal sa yoon. Après yow loolu ñu xool nu ñuy waxtaanee, négocier, parce que mën nga si jaaree defaru sax yow mi ko def. Mais tiim nit ki mel ni kii dafa mel ni benn sagaru nit boo xamante ni tekkiwul dara quoi en fait, di ko escanté nii sam, mais loolu kooku du nit.
Yaa ngi ci jàmm baax. Ñoo ngi lay siyaar bu wér, di la bëggee, ñaan sama kàddu fekk la ci jàmm. Maa ne sax ci kaar. Waaw, man Sénégal daal affaire bi laa bëgg bu mënee jàll jàllaleel ma ko. Maanaam nit ñi rey daal te du dikk dara daal, man mooma alam ma bëgg nag nga dimbali ma ci jàllale ko, ndax nañ def ni Europe def, ku jàpp tëj la 35 ans ku rey nit.
Ku jàmme ñu tëj la ay at, boo génn dootoo jame. Ko ci jàpp ak paaka bu mat baaraam fii, paaka yi mooy ñi daggee we yi ñuy daggee we, soo ko fi yoree, su la policier gisee dañ koy nangu, mën nañ la cee tëj 6 mois sax. Fi toll ñi ko fiy jaay di jaay daggukaay wey, ñu muy daan wax mu ngaas, ah ñu ngi dagg we, wóor na Yàlla buñ la ci xool ñu duñ la ko jaayaale, kenn du la ko jaayaale. Waaw, fii ma nekk nag laa wax, xaw ma nag beneen dëkk, waaye fii ma nekk kenn du fi jaayaale daggukaay we bi ak paaka bi. Waxuma laa nga yor paaka bu mat ci mbedd, waxuma laa jaasi. Fa ngay liggéey sax, buñ la koy jox sax gannaaw lañ la koy joxe, buñ la ko joxee kanam. Buñ lay jox ba jaasi dañ lay jox ginnaaw, waaye joxoñ la ko nii déedéet duñ koy restaurant noonu. Ma bëgg daal yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci journal yi ngeen dugal ñu leen li am Sénégal amul fenn. Ray bii léegi nga xam ne maanaam su njëkkoon at ba at ngay dégg kuñ rey, wala 2 at wala 3 at, léegi chaque semaine nga dégg kuñ rey. Li ko waral nag mooy ñii rey lañ ko jeex, wala ku rayati ñu teg la ci public bi lépp, ñu ay militaire ñu soxandoo seeni fetal tiiral tiiral, nga xam ne kenn du xam ko rey. Buñ ko defoon ñaar yoon, ñetti yoon, kenn dootu rayati, Yàlla xam na ko. Waaw, ñu ngi leen di la siyaar nag tey jéggalu nag.
Kon mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo, dégg ngeen itam nag la nga xamante ni moom moo di daal kàddu yu am solo yi mu daal di yëkkati ci itam nag contribution. Kon daal daanaka sax tey jii moom du ma def commentaire ci mbir mi, ndax nag daanaka rek moom matal na lépp lu nga xamante ni jëm na ci li nga xamante ni moom moo jëm ci commentaire yi ñuy def saa yu ñuy tegee suñu fait divers du jour. Mbokk yi, bala ñoo ñëw nag mbokk yi ci la nga xamante ni moom moo di ci mbirum motivation du jour, dañuy ñëw ak yéen rek ci fàttali leen bis bi mu di incha allahu taala le 8 novembre, samedi le 8 novembre. Ah, bis bi nag yegg si ne macha allah, muy samedi bii di ñëw, samedi bi ki topp incha allahu taala mooy bis bi fii ci diwaanu Thiès kaay lay amee. Dégg nag itam nag invité ñëpp rek di gisaaku nag seen ceewaay macha allah, ndax ñun nag amuñu lu leen ëpp. Bis bi nag bisu yonentu sallallahu alayhi wasallam la, bisu ñëpp la macha allah, ndax itam nag ku fa ñëw leen rek mooy seen objectif, teral gan yi macha allah, xéewlu séeréer yi ñëw lekk ci rek mbuum yaa ma gën a xam ak ñoom macaroni ak yooyu, ndax xam nga ñoom loolu mooy seen plat préféré macha allah. Waaye tamit def ay ñaan ci bis bi, ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, jiitu itam nag jiitat ña nga xamante ni ñoo jiitu. Bu ngoon nag incha allah ñi tagg yonent bi, tagg yonent bi ci mboolem këru diine macha allah. Mbokk bu ñu fay nag waxtaanee jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir itam nag ñun itam mbokk yi ñu mën cee defaru. Loolu nag ñu ngi koy def ci teewaayu Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia, sëñ Sidi Ahmed Sy bu sëñ Babacar Sy Mansour macha allah. Mbokk yi ci teewaay itam nag Alhaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, imam Mouhamad Lamine Anne, imam Basir Sy ak mboolem kilifa itam nag mbokk yi nga xamante ni daal ñoo ngi ci biir réew mi. Kon nag bis baa ngo ku fay ñëw itam rek mbokk yi, boo ñu woowee ci suñu numéro 77 618 62 08 mbokk yi itam incha allah bi daañu la itam nag gindi won la la nga xamante ni moom moo di adresse bi. Mbokk yi, tey jii nii suñu motivation du jour lenn la, mu di mbokk yi mbirum patience. Patience nag mooy toog xaar bañ a yàkkamti, ndax yenn saay mbokk yi nga gis koo xamante ni day yaakaar ni yàkkamti mooy joxe lépp, te Olof Njaay nee na tokk tokk moo gën yuréet. Waral mbokk yi benn borom xam-xam bu ñuy wax Oliver Day nee na la patience, c'est la foi en action. Ce n'est pas attendre sans rien faire, c'est croire pendant que rien ne bouge, c'est continuer à semer, à prier, à espérer, même quand le sol semble stérile, parce que Dieu travaille souvent dans l'invisible et ce que tu ne vois pas encore est déjà en train de grandir. Ne perds pas courage. Ce que tu bâtis dans le silence fleurira dans la lumière. Loolu boroom xam-xam yi moo ko wax mbokk yi. Nee na bañ a yàkkamti mooy ngëm-ngëm, waaye nag ngëm-ngëm bu ànd nag dox jëm ci la ngay wuti. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni yenn saa yi dañuy toog dara du dox ci ñoom, mais fi ngay toog yaakaar nag dara doxul mbokk mi, bul yàkkamti, bul gis ni det am lu ne gàññ nga ni da ngay dugg ci tuuxi duna. Toogal, bul yàkkamti, ndax yenn saay mbokk mi am na ku jëmbat loo xamante ni mu ngi ci biir suuf, xamoo ëllëg ci biir lan la lay jural, ndax Yàlla souvent nag mbokk yi bu lay defal doo xam ëllëg ci biir lan la Yàlla defal mbokk yi.
Am na koo xamante ni mën naa jël ci moom exemple, mbokk yi, ñu koy woowee El Hadj Mor Gueye Sopp na bi, di promoteur immobilier à Thiès. Il y a de cela des années, mbokk yi, kooku am na fu mu jaar, jaar na fu metti, waaye gëm ni moom dafay liggéey te itam nag yàgg-yàgg lépp dina mës a baax. Tax moom El Hadj Mor Gueye Sopp na bi di liggéey, nekk ci oto, nekk chauffeur car rapide, tax nag mu téye dignitéem, mësta découragé ba, mbokk yi, à la fin tey jii bokk na ci ñi nga xamante ni lépp lu jëm ci mbirum immobilier ci Sénégal bokk na ci ténor yi. Moom diaspora Sopp na bi di fa jaay suuf, waaye histoire am dadi lu nga xamante ni, mbokk yi, marqué nañu bëree bëri à travers son parcours, à travers lu mu daj. Mais tey jii, mbokk yi, projet immobilier yu bëree bëri tegu na ci loxoom, te pourtant bu ko neexoon ay temps bu defee dara mu metti lool, mu nekkat man dama yàkkamti xool leneen, mais patience bu mu am moo tax tey jii Yàlla defal ko teraanga, mbokk yi. Kon nag yow muy déglu ci motivation bi, am na ñu bëree bëri ñu nga xamante ne tey jii kat mën nañ leen citer, toogoon nañu ay jamono mu metti lool, mais tey jii yaakaar naa lépp ci ay nettali la mujj. Kon dañuy naan matt mi dara doon garab law bi di ko gis. Kon mbokk yi, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Li moo nekkoon tey seen yóbbalu bis bi, seen motivation. Bu kenn yàkkamti, am nañu mbégte, kontaan mbokk yi, fu waay nekk ci biir réew mi nañ xam ne ni daal ñu ngi leen bàyyi xel bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Gueye, ziar ko bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam, alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaaw Barcelona sama waa ji, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xajja Ndey Njaay Monaco, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Xaaj Moussa Dia borom Kidira sama waa ji, maa ngi koy ziar bu wér, moom itam, macha Allah. Nuyu tamit Jaata Claris, nuyu tamit bu baax a baax alaaj Mamadou Soumaré, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Wuri Fofana, moom itam di maamu émission bi, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi koy ziar, nuyu itam bu baax a baax sama yaay boobu Aminata Diop depuis Paris, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Moussa Dia maa ngi koy ziar, Mansour Ndione Kana, Pape Sène, yéen ñëpp rek, macha Allah, maa ngi leen ziar. Imam Mansour Diouf, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Tivaouane, di ko jox wàccuwaay, moom itam, macha Allah. Serigne Habib Kébé di ko ñuy bàyyi xel bis bu nekk, moom itam, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, ñaanal nag borom kër gi DG Omar Selati, moom itam nag di itam nag ku nga xam te ne ku am taxawaay la, ndax yenn saa yi, mbokk yi, nit di nga liggéey ak moom, macha Allah, mu teg la yenn fitna yi, waaye moom daal, mbokk yi, xam ni ko daal ku neex a liggéeyal la, ku itam nag bëgg a encourager ay ndaw la, macha Allah. Bis bi itam nag ñu jëm am na ci taxawaay loolu, ndax nañu daal antenne ba ngoog lépp daal loo mën a def ci lépp loo bëgg a def ci communication def ko ngir daal bis bi jàll, macha Allah. Kon moom itam amuñu fayam, mbokk yi. Duñ nag tëj te nuyuñ bu baax a baax nag kër Yaakaar di Events, nga xamante ni nag, mbokk yi, suñu kër bopp la, di liggéey lépp lu jëm ci mbirum événementiel. Bis bi ndeysaan biñ ko yëgee dañ ma ne kat lépp luy chaise, xam nga nag, mbokk yi, loolu bu doon génn suñ poos maar day taali, ndax nag daanaka ay chaise yoon di daal, macha Allah, li Yàlla xam doy na cher lool. Ñu yëkkati ne ma lépp loo bëgg ci chaise rek ñoo koy andi ngir bis bi, macha Allah. Te nag gàtt gàtt rek, mbokk yi, 416 jëm 516 jël nañ ko andi ko ci bis bi, macha Allah. Kon nag, mbokk yi, loolu teraanga mën koo raw. Ko ñeen itam nag, mbokk yi, dama bëgg nag ngeen sotle ma ci kër Yakhady Events. Képp ku am xew mën nga ko woo ci 77 220 44 20, mu di ay séminaire, mu di ay mariage, ay programme yu ngeen bëgg daal itam nag mu jaar yoon. Ñoom am nañ service traiteur, am nañ lépp, mbokk yi, ku fa ñëw ànd ak ñoom, macha Allah, mbokk yi, sa xel dina dal, macha Allah. Ziar leen bu baax a baax, mbokk yi. Nuyu tamit suñu yaay bopp, yaay Adja Mada Diop, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers du jour ak seen revue de presse. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.